Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu ñëw tey ci leçon bi ñu war a ànd ak yéen, waaye ñuy wax rek ñi neen ñi nekk ci yenn application yi, su fekkente ne vidéo bi dañ cee jot te am lu leen ci rëcc ci yenn information yi, xëy na suñu demee ci seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, D ak ñaari INE après 4 TV, danañ ci gën a dolli koy information yu bari, incha Allah. Tey nag ñaari laaj la woon, waaye ci benn bi rek lañu mën a ñëw, ndax wàllu noob jigéen moom, soo ko joxee ci internet, mënoo assuré ne kenn du ci mooy Yàlla, te bàkkaar boobu man yaakaar naa ne duma ko gàddu. Kon nag bu dee ci wàllu jëkkër gi moom, mën nañ cee ñëw tontu ci, incha Allah. Boobu nag mag ñi fonkoon nañ ci lii: dangay wut jël 89e suuraat, te mooy Wal Fajri, nga bind ko ñetti yoon. Ci àlliwa nag lañu koy bind, ci àlliwa lañu koy bind. Ba noppee yaa ngi koy raxasee ndoxum teen, yaa ngi koy raxasee ndoxum teen. Boo ko raxasee ndoxum teen ba noppi nag, nga daal di koy fuddanoo, maanaam tànk yeeg loxo yi, balaa ràpp, incha Allah. Bu fekkente ne moyuloo Yàlla ci fuddan soosu, danga am boroom kër, incha Allahu taala. Bu fekkul nag nga nekk di da ku ñëw rek nga dàq ko.